Malick Ndiaye. Non, dëkkuma fi, mais fi laay liggéeyee quoi.
Ñu ngi lay fay bàcc.
Non, sama xalaat moom xanaa di def lu dul di ko rafetlu rek, parce que pont bi moom vraiment bu ñëwee gëm naa ne dinañu arranger quoi, parce que gis nga fii nu mu xatee, oto yi, xam nga circulation bi. Pont bi moom am naa yaakaar ne bu ñëwee moom dina wàññi yenn embouteillage yi quoi. Waaw, maa ngi koy rafetlu, rafetlu naa ko daal.
Waaw, autopont bi moom baax na fi trop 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 trop, ndax day tax oto yi dinañ mën a circuler naa, circulation du am dara du am. Loolu moom neex na ma trop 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 trop.
Waaw, comme ñun ambulant yi nga xamee ni ay table lañ yor ak di lal ay saako ak yooyu, moom instant yi moom handicapé nañu. Waaw, parce que fu mu toll nii bu ñu commencé côté bii ñu daw dem côté bee, bu ñu commencé côté bee ñu daw dem côté bee. Waaw, moom sonal nañu moom, mais nag lu métti yàggul, dañuy defar quoi, defar la rek. Waaw, xam nga defar moom, comme dañuy defar moom, Yàlla baax na daal.
Waaw, si ambulant yi, ñun xam nga ñun ay ambulant lañ te fa lañ doon lal chaque jour tamit. Bu instant bii nii kon travaux yi daa commencé nii, dinañ xaar quoi, mais li ñuy ñaan rek mu gaaw pare, ñu tamit nekkaat si suñu bopp kon ni ñu ko doon defee. Weeru koor gi tamit, xam nga bu gaawee travaux yi, bu gaawee tamit dinañu arranger trop trop.
Waaw, sama kàddu gu mujj xanaa xam nga di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi, xam nga di ñaan weeru koor gi ñu nekk nii, Yàlla nangul ñu sunu koor, nangul suñuy jaamu Yàlla, xam nga may ñu fan wu gudd ak wér te ñu may ñu ñu fekkeewaat ko kàttanu Seydina Mohamed ya Rasulullah sallallahu taala wa sallam.
Macky Sall laay waxal, li ma koy wax nag bëriwul. Dama bëgg tamit mu gëstuwaat askan wi ko faroon tamit. Askan wi sonn nañ trop te tamit liggéey yi bëri na boobu ba léegi gisuñu si dara, te ñun saa su nekk tamit war nañoo mën a dis suñu bopp si li ñuy liggéey. Mais tamit di liggéey chaque jour tamit te amu, xam nga dañ na ñàkk du réer boromam, te chaque jour ñu ngi góorgóorlu. Mais dañu bëgg mu gëstu ambulant yi, gëstu leen tuuti tamit, loolu dina baax quoi. Bu ñu gëstoo rek mooy suma kàddu gu mucc.
Maa ngi tudd Balla Faye.
Man maa ngi tudd Abdoulaye Mbaye.
Man Paco Diaz lañ may woowee.
Man Adama Sarr laa tudd.
Ah, man maa ngi tudd Pape Lamine Sakho.
Wax dëgg Yàlla, dama koy rafetlu, mu doon lu naaj. Waa Kër Massar tamit, xam nga, xam naa dinañ si kontaan, ndax bu dul dara tamit pour fii moom buntu la pour booy génn ak booy dugg, te pont bi buñ ko defaree day def loo xamante ni da koy gën a yombalal, surtout circulation bi.
Waaw, loolu moom ñun dañ ciy sant suñu borom, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, aussi di sant monsieur le maire quoi, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi. Waaw, parce que lenn rek moo nu gënoon metti quoi, mooy maanaam bi nekkee fële, maanaam fële dañ fa xawoon xat, dañ fa xawoon xat. Moo tax bi ñu si dañuy santaat Yàlla, di ko santaat, di gërëm monsieur le maire bu ñu jëlee foofu indi ñu fii, parce que mënoon nañu jëlee foofu ba ñu indi feneen. Mais bi mu xamee ne autopont bi mi ngi ñëw, ñu expliqué ko, ñu ñëw wax ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, daf ñoo jox suñu gëdd quoi. Xam ne ñun ay jeunesse su dëkk bi leen, xam ne aussi tamit ñun ay doomu réew mi leen, lépp lu président bëgg mu ko si jàppale, di si ànd ak moom quoi. Waaw, ba tax ne bi mu ñu ñëwee ne nu nam leen di aménager, bi mu ñu joxee fii, ñun loolu dañ koo nangu, dañ ko see nangu, ñaanal ko ci, gërëm ko ci quoi, franchement parler.
Waaw, non, pas tellement bettuñu, parce que déggoon nañ ko, rumeur yi déggoon nañ ko avant. Waaw, après nag, mais nag ñoo ba gars yi di ñëw dañoo bett. Déggoon nañ rumeur yi avant. Waaw, dina am du am, dina am du am, ba mu far am.
Léegi yéen, pour am fi place, est-ce que jafewul woon si yéen?
Non, jafewul si ñoom, jafewul si ñoom, jafewul si ñoom. Vraiment daal maire bi def nañ rôle bu nice. Waaw, parce que ñoo ñëw ñu expliqué, wax leen suñu bopp, ñu leen am na benn site bu ñu leen di jox, xam nga muy fii daal. Waaw, mais daal vraiment fii daal ñun tamit ñu ngi koy rafetlu. Waaw, mënoon nañ tamit ne doo leen fi am dara, dañuy suñu morom yi ñàkk gënuñu leen. Waaw, bu Yàlla defee ba ñoom bañ jox ñu fi, dañ leen sant leen gërëm. Waaw.
Waaw, autopont bi de, waaw, moom luy am lu am la. Waaw, maire nag, gars yi ñëw nañ waxtaan ak ñun, dëgg na, ndax dëgg fa Yàlla jox ñu ay place fii. Kon ñun mënuñu lu dul di sant maire ci côté boobu. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax tamit, parce que ñun yaakaar naa yàgg nañ Kër Massar. Ñun tëbuñu tëb rek, du demb du nii, yàgg nañ Kër Massar. Ndax fii bu ñuy jaay téléphone fii, ku ñu wax jaay téléphone ñun ñoo tax. Ndax fii fu nekk fu nekk nekk nañ fa, ñu jëlee ñu fa. Maire bu ne fekk nañu fii. Waaw, mais Moustapha Mbengue nag moom ñu ngi koy gërëm, ndax gis nañ taxawaayam, gis nañ taxawaayam bu baax, ndax mënoon naa ñëw doxalee nu mu ko neexee, mais ñun gis nañ ni ñu taxawee. Kon ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax vraiment.
Waaw, benn côté xaw nañu yàqal, ndax foofu soo xoolee pont bi dina aw am benn gàllankoor bu mu am, mooy tey fu mu toll nii dina yokk tuuti chômage bi fii. Ndax soo xoolee ñi ñu jege woon côté rond point bi yëpp, suñu déplacé woon nii du ñu am fu ñu nekk. Mais tey Yàlla def na ñun tey maire bi moo ñu indi fii.
Mais indi bu ñu fi indi sax xaw na métti si ñun trop, mooy déplacé woon nañu, ñëw nañu, mais pour le moment bi tàmbale guñu sax liggéey, dañoo ñëwagul nii pour installer. Mais am na si côté bu nga xam ne dina métti si ñenn gars yi nga xam ne tey ñi ngi côté boobu ba léegi amaguñu place.
Waaw, loolu moom pour ñun ñëpp la, parce que ñun ñëpp ñoo far. Dinañu yombalal tamit, parce que bu paree tamit dinañ mën a lal foofu, dinañ mën a jaay. Ba ñu koy rafetlu bu baax a baax pont bi. Waaw, pour l'instant nii moom dinañu lor bu baax na ñun nii foofu la noonu lal, te instant bii nii gis nga fi ngeen nu fekk. Mais peut-être bu suñu borom defee pont bi pare, xam nga kenn non instant bii nii wax dëgg Yàlla mooy loolu, parce que foofu la noonu lal, nu yëkkati nu fa. Instant bii nii moom mooy loolu. Non, instant bi aw ma fenn fu ma lal. Waaw, ñu ngi ñaan suñu borom, xam nga li nu sumb nii suñu borom def mu gaaw a egg, xam nga bon delluwaat suñuy liggéey quoi, ndax tamit ñun amuñu lu dul foofu, foofu rek la ñuy daanee suñu doole. Waaw, bu paree moom dina doon loo xamante ne ñëpp dinañ si kontaan, surtout maa kër waa Kër Massar. Waaw, fii moom liñ fi war a defar bari na, am na nag luñ jot a commencé muy pont bi, dañ koy ñaan suñu borom rek nu eggali ko ak jàmm ak salaam, après nu xaar leneen li ko waa. Waaw, di sant di gërëm ñëpp, di sant tamit sama mbokku jaaykat yi, sama mbokku ambulant yi, ndax tey bu ma jëlee micro bi nii ñoom laay teewal tamit. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp si weeru koor bi, di baalu ñëpp tamit.
Parce que mënoonoo yëkkati te duñ am place, parce que Sénégal instant yi ñëpp xam ne dafa metti, te aussi ñëpp xam ne instant yi liggéey amul ci dëkk bi. Moo tax bi ñu yëkkatee ba joxaat ñu place, ñun dañoo loolu dañ ci kontaan, di ko ñaanal suñu borom, di ko ñaanal suñu borom Yàlla jàppale ko, joxaat ko beneen mandat. Non, franchement parler, bu ñuy seen nag am na lu mu gàllankoor, mais du tuuti rek presque, parce que gàllankoor bi mooy maanaam déménager bi rek, loolu mooy sunu gàllankoor quoi, parce que sunu clients yi daanaka ñëpp fële leen xamoon quoi. Waaw, mais toxu si moom, booy toxu si bu bees faw mu metti, faw mu metti. Comme que Yàlla dogal nag faw mu metti, xam naa buñ fi nekkaatee rek ay quelques mois rek, Yàlla na dogal suñu clients yëpp nañu mën a ñëwaat quoi, ñu miinaat kàttanu Yàlla. Non, en tout cas de toute façon durée bi moom xam naa moom na xaw a yàgg si ñun, parce que 18 mois xaw na durée quoi, yàgg na. Mais nag dañuy sant Yàlla rek, comme ni ma la wax, bu ñu yëkkati woon te amuñu fu ñu teg, loolu mooy gën a métti. Kon boobu dañuy chômer. Fii ñi fi nekk ñëpp presque ay responsable lañ, ay père de famille ñoo fi nekk, ay soutien de famille. Yaa ngi dégg? Moo tax bu ñu fi yëkkatee ba tegaat ñu feneen, ñun dañu siy kontaan, parce que bu ñu yëkkatee woon te amuñu fu ñu jox, loolu mooy gën a métti si ñun quoi. Waaw, mais comme que yëkkati woon am na fu ñu jox rek, dañ koy santaat.
Non, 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 pour l'instant daal, non, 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 pour l'instant daal lépp nice quoi. État bi mu jéem a jàppale la jeunesse rek. Oui, parce que jeunes yi sonn nañu, ah, sonn nañu. Te lii fi mu nekk li ñuy jox nii, ah, mën nañ dem ba ci bi daal koy nangu ñu bàyyil ñu ko, loolu lañ bëgg. Fii nekk yëpp ay responsable moo fi ne, ah, fa ñu newoon ne dañ ñu fa jël ñëpp ay borom kër lañu, ah, yaakaar fenn lu dul fii. Bii rek lañ yaakaar fi nekk nii si Kër Massar. Waaw, yaakaar nañ parce que fee def nañ fa 10 years, mooy 10 ans daf nañ ko foofu. Pont bi rek moo ñu fa jëlee, mais foofu bañ fa nekkoon amul pàccaxoo, am dara, mais normal quoi, vraiment. Waaw, parce que loolu la ñuy promettre quoi, ne da ngeen fa delluwaat, loolu la ñuy wax ne da ngeen fa delluwaat, mais ah, je sais pas, parce que affaire bi gisagul site bi ni mu demee. Waaw, mënoo see wax loo xam ne ñëwagul quoi. Waaw, mais daal bu ñu fekkoon delluwaat nañ foofu moo ñu gënal. Waaw, moo ñu gënal. Waaw, parce que comme ñeneen fii lañ fi nekk instant, bu ñu delluwaat fa ne pont bi par delluwaat moo ñu gënal. Waaw, moo ñu gënal, moo ñu gënal, parce que nag xam naa ne nag du yomb, waaye moo ñu gënal. Waaw, mais nag lii xamuñu ko, parce que pont bi nee nañu dafay un 2 ans xaw ma nangam nangam, mais daal bu ñu fa yóbbu woon moo li ñu gënal. Waaw, mais monsieur le maire daal vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm, acte bu rafet la def. Moo nañu fii amatul espace, daal ñuy bagee tege ñu nële, mais il a fait un bon boulot. Gapi encadrement yi tamit dañu ñoo jàppale. Waaw, vraiment, vraiment.
Non, difficulté yi moom lenn xam nga déplacé nit rek, loolu moom dafa xaw a moom métti na moom. Sa nekk ci béréb di liggéey di fa daan sa doole, ñëpp xamee la fa, ñu xëy xëy un bon jour jëlee la fa di la yóbbu feneen, loolu moom dina xat, loolu moom day métti. Waaw, day métti moom, métti na trop. Mais nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ba ñu monsieur le maire comprendre ba am fu mu ñu jox, ñu fas yéene toog fi rek daan suñu doole, ndax fii ay responsable fi nekk. Ñun liggéey rek moo ñu tax a jóg, yaruñu suñu tànk yi di taxawaalu, déedéet. Dañoo ñëw wax ak maire mu jox ñu ay place, ñu jël teg suñu investir suñu xaalis teg di liggéey. Ñun xamuñu lu dul liggéey, ñu fi nekk ñëpp ay responsable lañ. Waaw, ñi am yaakaar boobu, ndax pont moom, ndax dëgg fi Yàlla Kër Massar ku ne xam ne daa xat. Waaw, xat gi moom mënta ñàkk, moo tax kenn ku nekk rek da ngay comprendre, kenn ku nekk rek da ngay comprendre, ndax xat gi moom dafa am ba parce que fu ñu dem ba ne pont dafay am, ça veut dire que foofu Maanaam dem beeg dem nañ tey beeg dikk bi xam xaw na doy waar. Waaw, mais nag dañuy nangu rek, dañuy nangu rek, mais xëy na di ñaan Yàlla pont bu ñëwee affaire yëpp yemb rek. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Waaw, man Adama Sarr la. Ah, waa Kër Massar Info, maa ngi leen nuyu bu baax, leen ziar bu baax. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax daal, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, ndax lii rafet na trop ba nga ñu mën a jox seen micro, ñu mën ci wax li ñu xam nga li nekk suñu xol yi. Vraiment loolu ñu ngi leen ci sant yéen, di leen gërëm bu baax. Waaw, di leen sant bu baax.
Waaw, loolu am na sax ba léegi. Am na client yi nga xam ne su ñu ñëwee ba côté boobu, bu ñu gisee barrage bi rek dañuy dellu, dañuy dellu su nekkee yoruñu sa numéro. Mais am na ñoo xam ne moom dañ lay woo téléphone, mais suñ la wooyee yow da nga la ñuy obligé di leen wax nañ xaar, parce que moment bi instant yii nii amaguñu courant, dañuy patienté nii di xaar. Circulation bi dina wàññeeku bu ñu defee pont bi. Waaw, dina wàññeeku parce que ni ñu ko waxee ne noonu lañ koy defee. Nee na pont bi day jëmee jëlee ko kon leen Malika ak kii bi ak Jaxaay bi, noonu lay wàccee. Léegi diggante bi ak fii, ni ñu ko waxee sax, yoonu kii bi Tivaouane Peulh bi, foofu si suuf lay jaar. Loolu lañ jot a wax quoi. Mais man bala loolu di am sax, man dama amoon leneen lu ma gisoon, mooy avant tout bala ngay defar pont, mais da nga war a mën a xool gars yi fan nga la ñuy yóbbu ba pare, ndax population bi instant yii nii am na ñoo xam ne am nañ naqar ba léegi, ndax ba léegi amuñu place. Non, loolu moom leeragul, parce que ni ñu waxee plan bi, bu dee loolu rek la, kon foofu moom duñ fa am place, ndax ni ñu ko waxee de, parce que dañ ne woon côté boobu dañ koy def jardin public lañ koy def. Kon ça veut dire kon ba léegi amuñu si lu leer, mais loolu lañ jot a dégg.
Mais seen place bi, est-ce que c'est sûr?
Non, fii moom leeragul de. Waaw, ndax dañu dig la rek, mais leeragul.
Metti na trop. Ku ne xam na ni weeru koor gi, dépasse koor dafa metti, comprendre nga, mais dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waa Kër Massar, dañuy ñaan Yàlla li fi, dañuy ñaan Yàlla mu gën a avancé, parce que bëgg nañ fi ay poste de santé, ay hôpital bëgg nañ ko fi, sapeur war nañ ko am, yooyu yëpp war na am Kër Massar. Non, autopont bi moom maa ngi koy rafetlu bu baax à cause de Tafa Meng. Waaw, parce que bëri na ñu fi jaar, bëri na trop, wax dëgg Yàlla. Li ma waxoon rek laay waxaat, bëri na ñu fi jaar, mais kenn du Tafa Meng, wax dëgg Yàlla, ak Matar. Waaw, conseiller monsieur le maire moom, xam nga, suñu xarit, suñu waay la, suñu lépp la, wax dëgg Yàlla. Waaw. Kàddu bu mujj gi bi mooy dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, koor gi suñu borom suturaal ñu yegg ci alhamdulilah rabbi alamin, Sénégal ñëpp am jàmm. Maa ngi tudd Ale Fall.